Li ambassadrice bi wax.
Waaw, mais xam nga lu ma jaaxal? C'est-à-dire ma xool la yow, ma ni damay appliquer, waxuma damay dal sa kaw de, waxuma dama lay tooñ, waxuma dama lay def, mais dama ne sama diggante ak yow damay appliquer réciprocité. Maanaam li nga may jox, loolu laa lay delloo. Loolu kay boo commencé kaas mooy yow la nga ma doon jox baaxul. Su dee ci diggante la na ngay comporté woo ak man baaxul. Su fekkee ne réciprocité lañ wax, mais warul poser problème. Su fekkee ne yow ci sa diggante ak réew moomu noonu amul dara looy def loo xamante ne lu wàcc yoon la, soxlawoo di joxe réponse, soxlawoo di ci wax, parce que réciprocité, su fekkee ne mbir yi da nga ko teg ci yoon, mais bu fekkee loolu dafa réciproque, da ngay jàpp ne benn problème du am seen diggante. Mais bu fekkee ne yow da nit daf la ne damay appliquer réciprocité suñu diggante rek, nga jóg commencé victimiser wu, tàmbalee di indi une certaine communication, ça montre que ci diggante bi am na lu xew. C'est comme gars yi fi jóge si seen communication, parfois dañuy wax benn terme, mooy ñii dañu ñëw pour fayantoo. C'est-à-dire du ñu wax ne ñii dañoo ñëw pour faagaagal ñu, wala ñii dañoo ñëw ngir dal suñu kaw, wala dañuy tooñ. Duñu wax dañuy tooñ de, ñoom dañ naan régime bi dañuy fayantoo. Te booy wax ne dañuy fayantoo, mooy yow yaa ngi xamal nit ñi ne leen yow ba nga nekkee ci position boobu tooñoon nga leen wala def nga leen loo xamante ne war nañoo mën a fayu. Te pour man loolu rek c'est assez révélateur. Donc sur ce plan, su fekkee ñoom ñu ngi jóg, réciprocité laay appliquer sama diggante ak yéen. Maanaam man dama jàpp ne tubaab yi dañoo nekk ci benn sommeil bu profond boo xamante ne yeewooguñu ba tey. Mooy ci seen sommeil bu profond boobu, époque yi moo changé, lu bari changé te ñoom yëgaguñ ko. Loolay waral daf leen di choqué bu ñu déggee xeetu discours bu mel nii. Maanaam tubaab rek mooy réfléchir d'une manière boo xamante ne jëlal la question ci base militaire française yi. Maanaam moom xam na ne nangulul kenn nga jël base militaire di ko dugal ci biir dëkkam, mais soo ko nee yow sa base yi nekk sama biir dëkk génne ko, moom day choqué quoi, toog ne mais kii lan moo tax muy def lii? Daf koy choqué. Mu jaral Macron sax mu dem di indi ay réponses. Maanaam dem na ba benn moment Macron jàpp na ne départ base militaire yi sax gàccale si moom, mu koy wutal lay naan ñun c'est nous qui avons décidé, parce que jàpp na ne gàcce la ñu xëy suba génne sa base militaire.
Même accord de pêche noonu lañ defoon.
Accord de pêche yi, le ministre dafa xëy annoncé que dafay def sortie. Balaa muy def sortie, ñoom ñu njëkkantu def communiqué Union européenne ne ñun sax léegi ñun ñoo jël décision bi. Maanaam boobu ministre bi wax na ak ñoom ba ñoom xam nañ décision bi mu jël, mais bu ñu ko bàyyi moom mu annoncé, ñun nañ ko annoncé. Moo tax ma jàpp ne moom ñoom dañu nekk ci benn sommeil bu profond boo xamante ne comprendre luñ li xew. Réew fulla ak fayda moo koy defar, réciprocité. Soo ma respecté, ma respecté la. Léegi nag bu fekkee ne yow bëgg nga ma jox la respect, loolu ñor na la, mais di nga ma jox respect par force. Su doomu Sénégal dawee dem ci réew moomu koo xamante ne mais sunu alalu réew ci lañ ko tudd, mais saa waay nga jël ko ndànk delloo ma ko. Sa doomu réew moom itam bu defee toj dugg sama biir réew, ma jël ko ndànk delloo la.
Am na 12 yi fi ne ci li ñu wax.
Waaw, nañ ko téye fii parce que ñoom mais niñ koy yëgee, ñoom noonu lañ koy yëgee. Waaw, ñun ni ñuy toogee fii naan wéy lan moo tax France di doxalee nii, ñoom noonu la ñuy toogee di yëg la même chose, parce que ñoom dañoo bëgg seen doomu réew ñu rapatrier leen. Léegi ñoom sentiment boobu ñu am ak frustration boobu jàpp leen ñoom ci décision bi. Ñun frustration boobu lañ dund bi ñu laaj naan ñu ay kaawu Madiambal nañu jox ay complément de dossier. Ñoom itam nañ leen laaj ay complément de dossier. Réciprocité rek, fulla ak fayda mooy régler problème bi. Keneen ku la wax leneen ay tappale la. Non, c'est-à-dire di sa digganteeg France il fallait pas nangam nangam, ay tappale la. Réciprocité mooy régler problème yépp.
Rokki mi rokki.
Waaw, nañ ko jàpp foofu daal baax na.
D'accord, il y a aussi une certaine manipulation concernant la maison de Madiambal bi nga xam ne dañ ko démolir. Alors que tel n'est pas le cas. Benn jafe-jafe bu doxoon digganteem ak beneen nit, parce que seetaan nañ benn vidéo boo xamante ne mu ngi ciy sax addu ne jafe-jafe bi moom fi mu ci toll mooy tant que Yàlla nga ko koy may du bàyyi. Nañu dem ba fii mbir mi nekkee ca càppandaw ga ñuy soog a démolir. Manipulation bi ñuy def autour du cas de Madiambal Diagne.
Waaw, Madiambal dafa tooñ réew mi. Damay taxaw foofu sax benn parenthèse bala maa jàll. Ñi àndoon ak Macky Sall, lépp lu xel nanguwul ni nit war na ko mën a def, ñoom dañ ko doon def. Damay jël ñaari exemple si Madiambal laay mujjee.
Farba Ngom bii ñuy wax, Farba Ngom dafa dend kër ak nit, kër kooku des espace, maanaam kooku am genre couloir ci biir këram. Mu toj miiru këram, yokk ko ci biir terrain wu jàmbur. Farba Ngom def na fi loolu. Nga dend ak nit kër, nga daaneel miir bi dox seen diggante yéen ñaar, nga ne yow da ngay dem dugg ci biir moom këram, yokk sa kër yow. Loolu Farba Ngom def na ko au Sénégal. Madiambal Diagne, mais nan ngay juumee ci terrain? Madiambal Diagne ànd ak président ak lu la neex def, li ko mayoon mu dem ñuy wax ay mbiru rétrocommission ak yeneen ak yeneen, parce que bu fekkee yaak président yéenay reerandoo, mais da ngay jàpp ne man am naa sañ-sañu def lu ma neex ci biir dëkk bi. Gis nga, ñun nañu sant, moo tax martyrs yi lu ñu leen jaajëfal doyul. Ñii suñu leen bàyyi woon, dañuy dugg ci biir kër yi naan nit sa jabar ji léegi sax fase ko, dama ko bëgg, dama koy jël terrain. Waaw, ñii suñu leen bàyyi woon, liñ bëgg ñu am ko. Heure bi dinañ fekk nit toog, ñu ne ko saa sa jabar ji sax dafa rafet, fase ko, dama koy jël. Parce que imagine ku ñëw fekk terrain, nit ku jënd terrain wam, nga ñëw jël sa temps tabax ci kaw terrain wam. Terrain kan moo mën a jum di yow terrain boo moomu noo ci tabaxee? Tayeef la mooy xaaral ma jaay ko doole, bu ñu demee justice maa ko ëpp doole, man nangu terrain bi ci moom. Mu dem fekk terrain wu jàmbur tabax ko, borom terrain bi nga tabax def li ngay def ba noppi, mu ne la yow ci sama terrain nga tabax, nga yëkkati benn somme. Bon, parce que jàpp na ne loolu mooy jàll, mooy comme que waa ji moom xëy na jàpp na ne ki moom terrain bi mënu ko mënut a rembourser lu toll ni la mu fa tabax. Léegi solution bi leen la mooy dama lay rembourser benn somme boo xam ne moom laa lay ndàmpee ci terrain bi ma jël. Waa ji bañ na du def loolu. Mu ne moom it comme terrain bi moom moo ci tabax, lam ca tabax daf see dugal xaalisam, kon xaalis bi moom terrain bi du bàyyi terrain bi noonu. Waa ji yóbbu ko si yoon. Léegi Madiambal moo toog si plateau de télévision, bañ demee justice ci première instance, ñu daan Madiambal Diagne. Madiambal neen dafa dem def appel. Appel bi moom nee na lim si jublu mooy moom xam na ne moo tooñ, moom moo tabax si terrain wu jàmbur. Madiambal.
Te xam na, xam naa ne du ma gagné.
Xam na ne du gagné.
Xam na ko.
Waaye Waaye je voulais l'emmerder, nii la ko waxee.
Mais dama ko bëgg a emmerder.
Waaw, nii la ko waxee, man maa bëggut a jaar ci emmerde bi.
Waaw, noonu la ko waxee.
Moom nee na da koy sonal ba lu ko may mu jël, mais xam na
Da koy tardeel, waaw, dama lay tardeel rek.
Mu ngi nii.
Tribunal ni effectivement Madiambal terrain bi mu nekk moomu ko, effectivement moomu ko, sama terrain mi ngi nekk à côté, moomu ko. Kon loolu ala kuli àll mooy am dëgg. Ci la décision expulsion bi amee. Ma ne ko ginnaaw bi li ma la proposé nangu woo ko, bis bu ñu demee yoon ba yoon jox la décision définitive, bâtiment bi ma fi def jarul 104 millions, dinaa ko dynamiter, daaneel ko, jox la terrain nu. Donc man loolu mooy sama posture fi mu toll nii. Def nañ décision expulsion première instant, ma def appel. Xam nga lu ma jublu ci appel bi? Guddal jël rek ak emmerder ko, parce que xam naa ne du ma gagné.
Je pense qu'il a été clair, il a été clair.
Léegi loolu la si Léegi nag kër googu nga xam ne terrain wu jàmbur la mu tabax ci, bañ ko ca daanee, comme kër ga moom xolam mayu ko mu tabax këram lu toll noonu boo ko waajee ak terrain bi, wala waxtaan am ba mu yëkkati lu mën a compenser loolu teg ci loxo waaji.
Madiambal ko wax.
Moom nee na day daaneel terrain wam, jox waa ji suufu neen ba mu yoroon. Donc loolu moo waral daaneelu kër gi. Du daaneel këram parce que Waaw, c'est important.
Ñu bañ cee def ñu bañ cee def manipulation.
C'est important. Alors Noonu la mbir mi demee.
C'est important, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy dugg, mami yaay def lu ne. Jërëjëf ayca, ñu bàyyi grand am mu toog comme ça ñu poursuivre très rapidement Waxtaan bi.
Bien sûr.
Alors Fary, bu fekkee mën nga jot ki ñu waroon jot balaa ñuy tàggatoo di tëj émission bi.
Bien sûr, je l'ai.
Fary, kii, excuse-moi, Thiom, est-ce que mën nga dugal affiche FAISE bi, ah? Comme ça ñu jàllale waale ko, comme ça on va faire la dernière tour ou bien Le dernier tour, autant pour moi, le dernier tour de table pour li nga xamante ne mooy ndar képp émission bi.
Allô?
Waaw, FAISE bi.
Voilà, FAISE a ngi nii, fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Muy amal cérémonie officielle de remise de financement aux Sénégalais de la diaspora tey ci lundi bi, altine bi, à 15h au King Fahd, à 16h autant pour moi, au King Fahd Palace, ci njiitalu le président de la République du Sénégal ak le premier ministre Ousmane Sonko. Khoureychi Thiam mi ko jiite di amal tey la cérémonie bi nga xamante ne ci la ñuy jébbalee yenn ci ay financement Yi nga xam ne moom lañ jagleel les Sénégalais de la diaspora. Loolu it di tënku jëm, Xaadim, ci bés bi nga xam ne moom lañ jagleel la diaspora sénégalaise bi nga xam ne moom la ñuy amal le 17 décembre bi ñuy dëgmal.
Waaw, xam nga Khoureychi Thiam mi ñu dénk li sax liñ naan wat sa watit ja, parce que c'est un élément de la diaspora moom ci waxum. Kon bu ñu ko dénk lu mel ni day doon lu mën a gérer, parce que xam na carrément diaspora bi seeni besoin lan la. Là aujourd'hui on parle de 800 millions pour 150 bénéficiaires. C'est déjà une bonne chose, parce que nag diaspora, ils font partie de ce pays là. Ak lu ñu mën a wax.